Madiambal dina ñibbisi. France mënul téye Madiambal Diagne. Amul capacité bokk pour téye Madiambal. Benn loi permettre France mu téye Madiambal Diagne.
Délibération le 25.
Dama ni Madiambal dina ñibbisi, mais yow ñaata nit étranger ñoo doon daw ñëw Sénégal, ñu téye leen fi ñun?
Bëri na.
Ñaata? Bu jugement jot na ci leen dem, bu ñu ñibbi ñibbi ñëw ñu toog. Madiambal Diagne dina ñibbisi. Dama ni Madiambal dina ñëw këram. Dëkk bii Madiambal dina fi dugg. Ak France mënul téye Madiambal, amul lenn lu ko permettre mu téye Madiambal. Madiambal, il veut devenir esclave, mais duñ ko nangu. Le juge là de France là, duñu ko nangu tey, duñu ko nangu àllu. Dina ñëw demain arrive. Mu dama ni nañu jël di dàq, di dàq, di dàq, di dàq ba saa bu leen neexee na leen dàq ba Sarkozy, ba Macron daanu. Nañ ko ne dàq Macron daanu, nañ def lu leen neex. Sarkozy en prison, duñ jëlee seen doom en tant que ancien président def ko kaso. Nañu bàyyi suñu en tant que ancien journaliste ñu def ko kaso bi. Mais munoo waxte taxal genn wet. Ñoom bu fekk am nañu ay loi la tëj kaso, nu mu tudd, la tëj kaso Sarkozy. Yaa ma dégg, moo tëj kaso Madiambal Diagne. Délit délit la, crime crime la. Madiambal Diagne ñaata lañ koy topp?
21 milliards.
Du 21 milliards, 15 mille, 12 milliards plus 21 milliards. Patrimoine am 12 milliards la, 15 milliards la di moins ak plus 21 milliards. Madiambal Diagne fu mu mën a liggéey loolu? 30 ñaata? Ah, 33, 30, 30, 37 milliards fu ko 30 36 milliards fu mu koy Madiambal di liggéeyee ci àddunaam? Fan la koy liggéeyee? Fan la ko mën a liggéeyee moom? Ah, Madiambal fu mën a liggéeyee 36 milliards? Dama ne criminel criminel la. Rey nit tax nga nekk criminel. Xam nga da ngay rey nit mu nekk délit.